Salaamaaleykum sëñ bi, nuyu nañ la.
Fay naa leen bu baax a baax a baax a baax.
Léegi bu fekkee mën nga présenter.
Waa, man la Moussa Gningue, dëkk Ngoundiane Thiangaye, nekk le président du mouvement And Defar Ngoundiane.
Waaw Moussa, tey ñu ñëw fekk leen fii ci Maison des jeunes et de la francophonie. Est-ce que mën nañ xam li nga xam ne moom moo leen fi dajale tey jii?
Waaw, effectivement, ñu ngi fii tey au niveau de la Maison des jeunes et de la francophonie de Ngoundiane pour lancer officiellement sunu mouvement citoyen bu ñu duppee le mouvement And Defar Ngoundiane. Fas yéene taxaw fii tey jàkkaarloog doomu Ngoundiane yi, waxtaan ak ñoom, xamal leen li sabab création mouvement And Defar Ngoundiane bi ak objectif yi nga xamante ne moom la mouvement And Defar Ngoundiane am au niveau de Ngoundiane.
Waa, ci loolu président, est-ce que mën nañu xam idée bi nga xam ne da ngeen jékki-jékki rek ne dañoo xalaat que ne dañuy def mouvement, benn mouvement, idée bi fan la jóge?
Waa.
Ak yéen seen vision fan la?
Effectivement, idée bi yaakaar naa maanaam ci sunu engagement la jóge, parce que ñun dañu toog nekk ay ndaw, juddoo ci dëkk bi, màggee ci dëkk bi, jàngee ci dëkk bi. Ñu ne nag ñun, nous ne sommes pas intéressés par la politique. Ñu ne ñun duñ def la politique, toog. Mais biñ toogee ba à un moment donné, dañ ne voilà, c'est vrai, ñun defuñu la politique, mais est-ce que ñun war nañ croiser les bras toog di seetaan? Ñu ne non, non, waruñu croiser les bras, dañoo war a def li nga xamante ne tey mën nañ caa jaar servir Ngoundiane, mën nañ caa taxawu Ngoundiane, taxawu doomu Ngoundiane yi, te participer aussi activement au développement de Ngoundiane. Loolu moo waral la création du mouvement And Defar Ngoundiane.
Waaw, bu ma déggee nga ne ndax mën ngeen toog croiser les bras, ça veut dire que yéen da ngeen gis loo xam ne nii neexu leen.
Bon, pas parce que dañu gis sax lu ñu neexul, mais dañu jàpp ne que ay doomu Ngoundiane lan, dañoo war a jóg takku. Même bu fekkee gisuñ lu ñu neexul te ñun dañoo war a xool exactement ñun lan lan war a mën a defal Ngoundiane, ci fan ban côté lan mën a taxawu Ngoundiane. Parce que gis nga, ndaw ñaari position la mën a am ci dëkkam: soit mu nekk acteur, soit mu nekk spectateur. Acteur nag mooy ki nga xam ne dafa nekk ci terrain bi di liggéey ngir dëkkam, wala nga nekk spectateur, croiser say bras, croiser say loxo. Te yaakaar naa ne ñun waruñoo mën a taxaw ci posture boobu noonu. Moo tax ñu ne il faut que ñu créer loolu xam ne dañuy taxaw activé wu. Lépp li nga xamante ne tey gis nañ ko au niveau de Ngoundiane mu nekk njëriñu Ngoundiane, loolu dañ koy dooleel, jàpp ci ba mu avancé. Mais lépp li nga xamante ne tey dañ ko gis au niveau de Ngoundiane te mu nekk safaan, te mu nekk loo xamante ne du intérêt Ngoundiane, ñu ne dinañ taxaw xeex loolu ba mu jóge fi. Loolu moo tax ñu créer mouvement bi, te loolu mooy suñu taxawaay au niveau de Ngoundiane.
Ngeen créé mouvement bi, ndax mën nañu xam ne seen mouvement bi autorisé nañ leen, am ngeen seen papier yoo xam ne nii?
Bon, mouvement bi dañ koy soog a créer, ci phase lancement bi lañ toll. Buñ ko lancé ba pare, xam nañ fu ñu war a jaar pour am tout simplement les papiers juridiques yi nga xamante ne tey moo ñuy jox benn légitimité bi. Loolu xam nañ ko, ci lan nekk nii.
Waaw, ñu gis ne pratiquement man bu ma seetloo, ci li ma jot a seetlu.
Effectivement.
Ñi yéen ñi nga xam ne yéen a nekk gum ci mouvement bi, ñu ci gis. Pratiquement majorité bi ay enseignants lañ. Kon yéen léegi seen cible enseignants yi la, wala am na ñeneen ñoo xam ne nii rax nañ?
Bon, effectivement, xam naa foofu sax naa la ci xaw a rectifier tuuti, parce que mouvement bi yaakaar naa ne ñi ci nekk ay enseignants, yaakaar naa ne ëppul deux personnes, ëppul deux personnes, ça ne fait pas plus de deux personnes. Mouvement bi ay jeunes ñoo ko constitué. Y a des enseignants, y a des étudiants, y a des élèves, y a des ouvriers, y a des commerçants, y a tout, y a tout, mais pas ay enseignants tout court, effectivement.
Waaw, léegi yéen seen bët fan ngeen ko teg ci Sénégal, ci lu mu tudd, pour doxal li nga xam ne nii moom ngeen am yéene def muy Ànd Defar Ngoundiane?
Effectivement.
Loolu ñan ñoo nekk seen gannaaw?
Effectivement, gis nga loolu moom, pour muy leer, ñun kenn nekkul suñu gannaaw. Mais est-ce que xam nga lan moo nekk suñu gannaaw en réalité? Mooy suñu engagement, mooy suñu amour envers Ngoundiane, mooy suñu volonté taxawu doomu Ngoundiane yi. Loolu moo nekk suñu gannaaw, mais amul kenn koo xamante ne tey mi ngi suñu gannaaw. Ñun yaakaar naa ne doxuñ ci yooyu. Ñun suñu engagement ak suñu bëgg bi ñu bëgg Ngoundiane, loolu moo nekk suñu ginnaaw.
Waaw, léegi concernant, parce que ku ne comme ni ma la ko wax, mouvement ne mbooloo, seen bureau. Mën nga ma wax ni ngeen ko tërale yéen? Parce que ku commencé yenn yi, foo nga am fond.
Effectivement.
Waa, ci loolu yéen naka ngeen di def ba am, nu mu tuddati, seen fond, naka ngeen koy def, ngeen di cotiser wala je sais pas?
Effectivement, xam nga, comme ni ñu koy waxee, dañ ne l'argent est le nerf de la guerre. Boo nee mbooloo, ne association wala nga ne mouvement, faaw nga wax xaalis, parce que parfois on en a dañ koy soxla. Te fonds yi fi ñu toll nii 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 nii, ñun ñooy suñu propre bailleur. Tey organisation bi ñu def nii tey, amul kenn koo xamante ne une personne étrangère bi nga xamante ne def na dërëmam ci manifestation bi. Ñun ñoo participer ñun individuellement, def cotisation, organiser li nga xamante ne tey moom lañ organiser.
Bon, ça dépend rek, ku ne ça dépend ci la nga man rek ak sa doole fu mu toll ak li nga attan rek. Effectivement, waaw, loolu noonu lay demee.
Léegi gannaaw loolu ba tey rek ñu ñëw ci suñu kanam, parce que yéen da ngeen apolitique. Ngoundiane nekk commune boo xam ne dañ gis ne politique bi daf fi xaw a wulee ñaay. Ci loolu tam, est-ce que yéen a ngi sóor loolu tam? Parce que boo leen jógee ne yéen da ngeen apolitique, Ngoundiane nekk commune boo xam ne ni pratiquement politique daal daf fee xaw a kii di de trop, xam nga fi may wax.
Effectivement.
Yéen ci loolu, yan mesure ngeen jël ci loolu?
Waaw, pratiquement aussi mu nekk li nga xamante ne d'une part sax dañ koy ñaawlu ni nga ko waxee noonu, parce que politique bi ñu koy defee Ngoundiane dafa xaw a doy waar trop trop trop, dafa xaw a doy waar, parce que ñun ñëpp ay doomu Ngoundiane lan. Kon yaakaar naa ne am na yenn yi nga xamante ne vraiment jaru ko. Fi Ngoundiane lan dëkk, ñun ñëpp ay mbokk lan, fii benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Kon yaakaar naa ne li am te mu gën mooy ñu rafetal, ñu rafetal, parce que boo saagaa nit, sa bopp nga saaga, boo xasee nit également, sa bopp nga xas. Mu nekk anam bu nga xamante ne rafetlu wuñ ko bu baax, te aussi dañ koy ñaaw, te saa bu ñu amee occasion bi aussi itam dinañ leen ko wax. Kon nag nañuy rafetal, parce que Ngoundiane ñun ñoo ko bokk, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Ba tey rek ma desandi rek ci lu soxal politique bi. Parce que seeni affiche, ku ko gis, da ngeen boole politique yi, politiciens yi nekk ci commune bu Ngoundiane. Léegi ci lu soxal boole boobu, ban yéene ngeen am ci ñoom? Parce que nag, kon ni ma ko waxee sànq, politicien ku ko invité, premier kii wam mooy politique.
Effectivement.
Pour boobu lay wuyoo.
Effectivement.
Yéen ngeen nekk ñoo xam ne da ngeen apolitique, bëgg ànd ak, bëgg a invité ay politiciens.
Effectivement.
Loolu ngeen ci jël?
Waaw, xam nga boo xoolee tey ñun suñuy fi ñuy discuter ak fi ñuy nasee, fi ñuy jëlee ay décisions, foofu benn politicien amu fa place, benn politicien bokku ci. Tey boo gisee ñu invité leen ci lii, parce que tey dañoo jàpp ne que Ngoundiane ñun ñoo ko moom. Ñun ñëpp, muy ñi nekk ci politique bi ak ñi nekk ci société civile bi. Tey kon nag bu ñuy lancer officiellement un mouvement bi nga xamante ne Ngoundiane la juddoo, ay doomu Ngoundiane nekk ci, kon yoon la ñu convoquer toutes les forces vives de Ngoundiane, ñu ñëw ensemble, ñun ñu mën a jàkkaarloo ak ñoom, wax, présenter leen mouvement bi, wax leen li nga xamante ne tey moo sabab la création du mouvement, les objectifs du mouvement ak taxawaay bi nga xamante ne tey mouvement bi pare na pour am ko au niveau de Ngoundiane.
Relation yi entre yéen ak politiciens?
Bon, suñu relation ay relation yu ratax la, relation yu rafet la, parce que comme ni ma ko waxee, ñun ay doomu Ngoundiane lan, ñun ñëpp ay mbokk lan. Kon nag amuñu relation yu ñagas wala yu ñaaw ak yooyu noonu, parce que ñun ñëpp benn lan. Te ñi nekk ci langue politique bi, ñoom ñëpp samay xarit lan, voilà, samay frère lan, ñun ñëpp ñoo bokk Ngoundiane, voilà.
Ba tey dama ci insister parce que le mot apolitique. Léegi ba tey, est-ce que yéen mouvement bi pare na pour doomu Ngoundiane yi nga xam ne ay politiciens lañ, ku ci wàcc yoon, mouvement bi pare na pour jël ay?
Effectivement. Xam nga mooy li ma la xaw a junj tout à fait au début. Dama ne la ñun Ngoundiane lañ fi nekkal. Képp ku nekk doomu Ngoundiane, nga nekk ci lu baax di ko def au niveau de Ngoundiane, dañ lay accompagner, dañ lay dooleel. Mais képp ki nga xamante ne tey da nga nekk doomu Ngoundiane, nekk fi di def loo xamante ne du avantage wala du intérêt Ngoundiane itam, dañuy taxaw jàmmaarloo ak yow, xeex loolu ba mu jóge fi. Loolu rek mooy doon sunu taxawaay au niveau de Ngoundiane.
Message bi nga xam ne moom ngay lancé. Commune bu Ngoundiane yëpp laa wax, parce que dafa ànd ak defar Ngoundiane ngeen wax. Message bi, boo leen koy lancé, politicien, non politicien, ñëpp ngeen koy lancé.
Effectivement, message bi ñuy lancé mooy ñu woo ñëpp rek, ñu ngi woo waa Ngoundiane yëpp, ñu ñëw ensemble jàppale mouvement bi, parce que mouvement bi seen mouvement la. Mouvement bi mouvement Ngoundiane yëpp la. Mouvement bi ay doomu Ngoundiane ñoo ko constitué, ay doomu Ngoundiane yi nga xamante ne tey avancement Ngoundiane kese moo leen tax a jóg, défendre intérêt Ngoundiane kese moo leen tax a jóg, taxawu doomu Ngoundiane kese kese moo ko tax a jóg. Moo tax nag ñuy woo ñëpp ñu ñëw ànd ci mouvement bi, jàppale mouvement bi, parce que mouvement bi seen mouvement la.
Non seulement yéen da ngeen apolitique, mais benn message pour li nga xam ne ni moom la ñu dëgmal si mooy élection yi. Lan ngeen di ñaax ñi nga xam ne ñoom ñooy waa doomu Ngoundiane ci lu soxal élection yi?
Effectivement, li ñu leen di ñaan rek mooy que ñoom ñu ànd ak dal, ànd ak tey, te ñu xam ne Ngoundiane ñoo ko bokk, te ñu xam ne aussi ñun ñëpp ay doomu Ngoundiane lan, ñun ñëpp ay mbokk lan. Li ma la wax tout à fait au début, tey boo fi waxee nit lu ñaaw, jàppal ne sa bopp nga ko wax. Kon nag nañu rafetal, ñu xam ne Ngoundiane ñoo ko bokk, te ñu xam ne Ngoundiane aussi benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Kon rek nañ rafetal. Te politiciens yi aussi nañuy waxtaan ak seen militants yi aussi, Parce que parfois it ñoom ñoo leen di mën a conscientiser, waxtaan ak ñoom, xamal leen ne que lii nii du affaire u noono, du affaire u ennemi, mais tout simplement affaire u lépp pour intérêt Ngoundiane la. Parce que tey ku taxaw ne da ngay laaj mairie bi, da nga pare pour defar Ngoundiane. Keneen ka nga xamante ne ma nga de l'autre côté aussi di laaj mairie bi itam, dafa taxaw pour défendre, pour defar Ngoundiane. Kon nag yéen ñëpp, bu fekkee defar Ngoundiane rek moo leen tax a jóg, yaakaar naa ne jarul xiiroo, jarul ŋaayoo, jarul xuloo, jarul saagante daal en quelque sorte.
Léegi yéen seen kees la ngeen xaalis am ngeen?
Ñun mën naa la wax ne ñun, bon, pratiquement amuñ xaalis, amuñ xaalis, amuñ xaalis. Comme ni ma la ko waxee rek, ñun dañuy voler de nos propres ailes. Kenn jàppale wuñu, kenn financé wuñu, ñun ñooy génne suñu xaalis ci suñuy poche di organiser li ñu organiser.
Bureau instant yi ni mu tëddee?
Ni mu tëddee?
Président rek la.
Bon, am na président, am na secrétaire général, am na trésorier général.
Trésorier dañ nekk.
Bon, am na trésorier, mais trésorier bi moom amagul dara moom instant bi, moom ay poche am dafa vide fu mu tel nii. Voilà, am na aussi une commission éducative, am na une commission sociale surtout, am na.
Foofu dama ne parce que social ne aide.
Effectivement, ku ne social ne aide.
Yéen mouvement bi bees la, waaye en même temps da ngeen di jàppale gars yi.
Effectivement, bon, ñun non, ñun dañoo pare pour jàppale gars yi ci côté yu ne, ci côté bu ne, parce que tey côté finance mën nañ koo wax, parce que ñun amuñu ay moyens, mais tey bu fekkee gis nañ benn situation bu délicate bu taxaw, ñun am nañ possibilité xool la nga xamante ne mën nañ koo def à ce niveau là, ñu def ko. Bu fekkee dañuy dem wuti ay partenaires sax ñu ñëw jàpp ci aussi, pare nañ pour def loolu. Waaw, loolu aussi bokk na ci suñuy objectif, bokk na ci.
Mouvement bi dafa am ay carte de membre wala?
Effectivement, am na ay carte de membre, parce que tey boo nee mouvement ne membre, te aussi membre moom balaa ngaa nekk membre naturellement da ngay am carte de membre.
Instant yi mën nga ma seen mbooloo, exemple instant yi nii, pour estimer ñaata ngeen yaakaar ne ñoom ñoo ànd ak yéen pour l'instant?
Bon, ñi ànd ak ñun bëri na, bëri na, bëri na, bëri na, bëri na, waaw, bëri na. Instant bi moom mënuma la wax ne voilà temps la. Waaw, pratiquement ñu ci ëpp jënd nañ moom, ñu ci ëpp jënd nañ, te ñuy rafetlu vraiment engagement gars yi vraiment ak volonté bi, parce que ñoom it pare nañ à tout pour ñëw jàpp ci mouvement bi, jàpp ci combat bi.
Tey seen premier lancement mouvement Ànd Defar Ngoundiane. Ngoundiane TV ñëw jàpp ci bu baax a baax ci loolu lan ngay wax? Parce que yéen a jël Ngoundiane, yéen a fi fekk ay droit d'auteur.
Waa ah oui. Ah, effectivement, yaakaar naa ne yéen a ñuy fay droit d'auteur, yaakaar naa loolu. Waaw, parce que lii vraiment dafa nekk lu yàgg ci ñun, ñu yàgg koo rêvé, yàgg a rêvé taxawu Ngoundiane, yàgg a rêvé tout simplement défendre intérêt Ngoundiane. Mais nag ñu ngi leen di féliciter véritablement waa Ngoundiane TV, di rafetlu aussi véritablement liggéey bi nga xamante ne tey yéen a ngi koy def au niveau de Ngoundiane. Ñu ngi leen di encourager surtout, di leen féliciter par rapport à ce travail phénoménal que vous êtes en train d'abattre au niveau de Ngoundiane.
Merci beaucoup, président.
Ok, merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.